Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax di ngeen am taw rek leen ko may. Xaas la ñu am ñoom ñu fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am bu wér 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 wér, yoo xam ne taalibe ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex, tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na, waaye yéen xaas ngeen am.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki taalibe yi, noo ngi leen di siyaarwaat, di leen nuyu bu baax, di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm bu baax. Mel ni delsiwaat nañ teelu sunu ñeenteelu jotaay ci sunu xasida ak Xaatimatul Munaajaat yi, teelu sunu parti bu mujj incha allahu, ñaan ko yéen. Mel ni démb Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wa ardahu wa ana bi amin mu ngi doon wax rek ne Yàlla sunu borom tabaraka wa taala bind na ne Yàlla mi nga xam ne mooy tabaraka wa taala ne kaaba ak Yàlla gi, muy kaabam gi nga xam ne mooy kaaba gu ñu xormaal gi, malaayika yi yëkkati nañ ko mu jëm Tuuba, te biñ ko yëkkati yonent bi salaay salaam mi ngi ci biir ak Jibril, waaye sëriñ bi ci jëmi boppam mi ngi ci biir kaaba gi ànd ak ñoom, ànd ak Jibril ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye itam mboolem téere Yàlla wàcci, muy téeméeri téere ak ñeent ak bagaasi kaaba gi yépp ñi ngi ci biir kaaba gi gannaaw bi ko malaayika yi yenoo ñi jëm Tuuba, jëmee ko ci barabab Sëriñ Tuuba bi nga xam ne malaayika yi yenu guñ ko yenu di ko yóbbu ca barab boobee ba yegg Tuuba, sëpp ko ci barab boobee. Sëñ Tuuba nee ne mboolem murit yu dëggal itam ànd nañ ak ñoom. Moo tax mu ne àll si barab ba nga xam ne yëkkoonu dana nekk maahum di ànd ak ñoom ca barab boobu fii ca biir dëkk boobu di Tuuba, ay limi ci namm dana nekk ànd ak ñoom, mooy ala muridina taalibe yi asaadiqiina, mooy ñi nga xam ne dañoo dëggal. Mu dal di jëlaat beneen kataba laahu, muy kataba dogal na allahu Yàlla tabaaraka Yàlla muy aji barkeel ji wa taala tey aji kawe. Kon nga gis ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu léppam suñu borom da ko muccal, léppam suñu borom da ko garant. Mu ne Yàlla bind na ne ana kaatiba ki nga xam ne mooy aji bind haasihil xuruuf yi la xaraf, te mu jubli ci moom jëmi sëriñ bi radiyallahu anhu. Amana hoo wóoluloo na ko, wóoluloo na ko mooy jox na ko sécurité allahu Yàlla tabaaraka Yàlla muy aji barkeel ji wa taala tey aji kawe, mooy wóoluloo na ko, mooy jox na ko kaaraange ba mu doy sëkk, musal ko ci lépp. Mooy amana hoo wóoluloo na ko, mooy jox na ko sécurité allahu Yàlla tabaaraka muy aji barkeel wa taala tey aji kawe, mi maa ci lépp loo xam ne laa yuwadi du joxe ilal ma'ruf yi jëm ci aw yiw. Kon lépp loo xam ne nii munkar la rek, wala lu nu sib la rek, wala lu nu fëkk la rek, sunu borom aar na ca Sëñ Tuubaa ba du ko jublu di ci dem. Sëñ Tuubaa daal li muy dem rek mooy yiw yi rek, waaye safaanu yiw, safaanu ma'ruf te muy munkar, muy lu ñu fëkk, muy lu ñaaw, lu bon a bon, Sëñ Tuubaa du ko jublu, te loolee itam du jublu Sëñ Tuubaa. Moo tax mu ne Yàlla wóoluloo na ko ki bindi araf yi mi maa lépp loo xam ne laa yuwadi du joxe ilal ma'ruf yi jëm ci aw yiw, nga xam ne ma'ruf ci la yiw yëpp nekk. Waaye itam wayu laa si mu tamuy toqoog moom jëmi sëriñ bi maa la nga xam ne laa yax faa nëbbuwul alallaahi waral Yàlla tabaaraka Yàlla muy aji barkel wa taala tamit aji kawe. Sëriñ Tuubaa lépp loo xam ne nii sunu borom da ko nëbbu mbindeef yépp, Sëriñ Tuubaa ne day tëqoog di gis loolu. Nga xam ne loolu moom fi mu ko bind ci xasida yi bari na, boo demee ci wakkaan xan gii rek laa lay tegtal, waxuma la sax yeneen xasida yi nga xam ne day gudd. Madattali madada man laa yax faa alayhi sayun juttali bil ahfa. Nee na tëbbug buur bi nga xam ne nee na Yàlla mi nga xam ne dara umpul ko, te mu wax ko ci alquran inna laa laa yaxfaa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Yàlla nee na lépp lu nekk ci suuf ak asamaan yëpp dara umpul ma ci, lépp maa ngi koy gis, dara nëbbul ma ci. Xam nga mbindeef daa bëri lu ko nëbb, luñ ko yiir, lu ko Yàlla yiir, waaye Yàlla nee na man dara nëbbul ma. Nee na Sëñ Tuubaa nag loolee nga xam ne nëbbuul Yàlla dara, moom it day taxoo di gis loolu yëpp. Waaw, loolu nag Yàlla moo ko may, Yàlla ko tabe. Madata lii madada madata lii madada man laa yaxfa alayhi shay'un, mu ne juttali bil axfa, yow Yàlla yaa ma may, yaa ma tabe li gën a nëbb ma di ko gis comme ni nga koy gisee. Moo tax mu ne wayu laati mu may tuqu maa la nga xam ne laa yax faa nëbbuwul xaala laay waral Yàlla tabaaraka Yàlla muy aji barkeel ji wa taala te Yàlla mi nga xam ne mooy aji kawe ji, may tëqoog loolee di ko gis qabla haasihi lu jiitu gii Nga xam ne ismul isaara guddi googee mu wàcc liggéey ba noppi ñi yóbbu ko Tuuba, guddi googu lay junj. Moo tax mu ne xabla li jiitu xaas yi gii laylati guddi. Fii maa indoo la nekk fa moom fii na isim ca waxtu woowee sa jamono yooyu yépp maa ngi koy gis comme nu muy gisee mboolem moom Yàlla buñ ko doon wutal ab toog waaye Yàlla kenn du ko misaal fenn, nga xam ne mu ngi gis lépp. Nee na tëqoog naag moom Yàlla la muy gis lu nëbbu yépp may na ma ma di ko gis. Waaye nag lu jiitu guddi gii nga xam ne moom lay faatu, waaye nag maa fii maa indoo la nekk fa moom fii nii sin ca jamono yooyee katt ba bind na ne allahu Yàlla tabaraka barkel na wa taala te muy aji koy moom Yàlla ne an na kaatiba Yàlla bind ci bopp na ana kaatiba ki bindi xaasihil xuruuf yi xaraf te mu jubli ci moom jëmi sëriñ bi yu jaawiru dëkkaale nag allah Yàlla tabaraka wala yu jaawiru dana dëkkaale ak allah Yàlla tabaraka Yàlla muy aji barkel ji wa taala Yàlla muy aji kawe ji dana dëkkaale ak Yàlla fii dunya fii ci aduna fii dafin ci joñal mboolem bindee fi. Waaw, fii dafin maanaam mëx naa maanaam fii dafin di joñal mboolem bindee fi, lépp luñ bëgg a joñal rek moom mooy ki leen koy joñal. Waaye wal jal bi di jël mboolem bindee fi seen soxla yi. Kon na ngeen xam ne Sëñ Tuubaa rek fi nekk. Waaw, Sëñ Tuubaa képp képp fi nekk. Nee na dëkkaale nag Yàlla ki bind araf yi Yàlla bind de, moom bindut de, waxut de. Nee na Yàlla bind ci jëmmi boppam dogal ne kii bind araf yi te muy jëmmi sëriñ bi radiyallahu anhu, nee na dëkkaale nag Yàlla ci joñ def ak dindi. Maanaam Yàlla ni mu sañ a defee lu ko sob, sañ a dindee na ko sob, noonu la dëkkaale ak Yàlla lam sañ a def lam sañ a dindi mu di ko defal mbindeef. Wax ju xóotu xóot la nag buñ ko doon gëstu, wax ju xóotu xóot la. Mu ne dëkkaale nag Yàlla ci àdduna fii dafee ci joñ. Ki bindi araf yi dana dëkkaale ak Yàlla ci fii dafee ci joñ, ci joñal mbindeef yi lépp luñ bëgg a joñ, wal jal bi di ñoddil mbindeef yi lépp luñ bëgg a ñoddi. Arbaa mi at 400 sanatin ci at ba da xaasal xatti gannaaw mii mbind al muhaqiqi mbind muy aji wóor, al muhaqiqi mbind muy aji dëggu, minal xaq mu bay ko ci Yàlla. Kon mbind mi Yàllaa ko ko wax loo, waaye lépp lépp Yàlla la, lépp ca lawul mahfuus lay jëlee, lépp laata sax léeg-léeg mu ne la xalima ga lot fa lay jëlee léeg-léeg uktub naaqilan min lawhi wa min qalami wa fi hurufil amin. Kon lépp rek ci bagage Yàlla yi moom jëmmi sëriñ bi Yàlla koy wax loo, naan ko bindal, naan ko bindal. Moo tax mu ne wa allamakum maa lam takun ta'lamun. Kon xasida gaangoog moo tax mu ne minal xaq mu bàyyi ko ci Yàlla muy aji dëgg, al mubin tey aji fës, nga xam ne moo leeral lépp lu mat a leeral. Daal di ne wallaahu Yàlla nag bi ma commencé nettali ba léegi ci njëlbeen bi ba léegi wasala lil xaqu minal xaqil mubin ba yegg ci fii tey, dama ne wallaahu Yàlla nag wakiilun aji gis la, wallaahu Yàlla nag wakiilun aji seede la alaa ma naqulu ci lépp loo xam ne wax naa ko. Allahu akbar. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla bind ne ki bindi araf yi te moom mooy jëmmi sëriñ bi dana dëkkaale ak Yàlla mi nga xam ne mooy tabaaraka wa taala ci àdduna, dana ko dëkkaale ak Yàlla ci dafon mbindeef yi, waaye jalbul mbindeef yi. Isaa talabtu min ilahi jalaba wa in saraftu li ilahi salaba. Nee na lu ma bëgg bu ma ko sàkk ko ci Yàlla rek mu ñoddil ma ko, waaye lu ma bëgg a joñ rek bu na ko noonu Yàlla salabal ma ko, ñoddil ma ko, dàqal ma ko, mu sori ma. Moo tax ma ne ki bindi araf yi Yàlla moo dogal, moo bind ne ki bindi araf yi te muy jëmmi sëriñ bi dana dëkkaale ak Yàlla ci àdduna ci dafon ak jalb, nga xam ne ñaari rek moo am. Nit ki bëgg na dafon ñi di ko defal jamono ji nekk, waaye bëgg na jalb mooy ñi di ko ñoddil xéewal ak lu ne ñi di ko def. Nee na nag Sëñ Tuubaa kon moom rek moo fi nekk, dëkkaale na ak Yàlla ci dafon ak jalbu ni ko Yàlla di defee mu di ko defee saahiran wa baatinan 400 at gannaaw bi mu bindee mbind mii nga xam ne mbind mu dëggu la, mbind mu wóor la moo xam ne kenn du ko sikk sàkk, lépp am lu mu ci wax yépp am, te ci Yàlla la bee ko, Yàlla mi nga xam ne mooy xaqu, mooy dëgg, al mubiin mooy aji fës ji, lépp dëggu la ci Yàlla bee ko. Wallahu ala maa naqulu wakiil, te Yàlla seet na lépp ma wax nag, lu ma wax yépp Yàlla seet na ko. Daal di ne subhaana rabbika, tudd na ma sell ak buur bi, rabbil izzati buur bay borom ak tedd ga, xamaa yasifuun lépp walis lépp loo xam ne ñu ngi koy melal ci ay doom ak yi ci aju. Wasalaamun jàmm ala mursalin, Yàlla nekk ci mboolem Yàlla yónni ñi, wala am du melo sax dàkk ta rafet li lay aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin, moom mi nga xam ne mooy borom bi dégg. Kon xasida gaa ngoog, di ñaan Yàlla defal nu tawfiq ak taysir, képp ku ci jot rek nga ñaanal nu, ku ko doon leeral jéem a leeral moo doon seen mbokkom taal bi Ibrahima Seck. Kàddu gaa ngi bee ko fii ci Touba Kaolack, di ñaan suñu borom defal nu dégg ak topp ak tawfiq ak taysir bu baax a baax. Mboolem araf boo xam ne yëkkati nañ ko, Yàlla na ñu jural ay tiyaaba yoo xam ne suñu borom dañu koo dencal suñu place suñu balaasu misaan ba ba ëllëg yawmal xiyaam. Nga xam ne la Sëñ Tuubaa waxoon rek, isaa katabtu aw xaraxtu xarfa xustu mu nan too doon saakal xarfa, saa yu ma bindee wala ma jàng benn araf képp, nee na payoor suñu borom, ngërmande suñu borom daf may lëm wër ma ba noppi dugal ma ci biir xaraf boobu, dugal ko ci biir xaraf boobu. Kon kuy jàng xasida itam wala nga koy jéem a leeral na ko noonu payoor googee nga ci am. Kon di ñaan Yàlla defal nu tawfiq bu baax a baax baax ba ñu del si waat suba ak jàmm ci geneen xasida. Jërë ngeen jëf. In uridu ila l'islam mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamun ala man ittaba al huda. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen.